Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Adja, bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant Yàlla bu baax.
Démb wuju woon nga Sonko?
Waaw, wuyu woon naa ko de. Waaw, bëri na mbooloo rel, bëri na lool. Te ñun ndaw ñi ñëpp, ñun dañoo jël suñu yaakaar yëpp wékk ko ci Ousmane Sonko. Te man gëm naa ne ñun Ousmane Sonko moo ñu mën a dimbali si lii ñu nekk nii. Ousmane Sonko lañ yaakaar mu toog defar lépp, liggéey am xaalis am lépp ñëw fii noonu. Man gëm naa ne loolu Ousmane Sonko moom moo ko mën a def si réew mi.
Ak wax yu ñaaw ya fa am yëpp yëpp, yow xalaat nga ne Ousmane Sonko doy na la pour nga jox ko réew mi?
Ousmane Sonko doy na ma. Bu laajee guerre li muy wax nii, bu ko laajee sax ñun dañuy dem. Ragalu ma si loolu. Ousmane Sonko tey ji bu woote woon xeex, parce que Serigne Bamba, damay dem, damay dem xeexi. Waaw, Ousmane Sonko jaral na ma loolu. Billaay, da gëm naa ne bu toogee dina defar réew mi, liggéey dina am, ñun dinañ liggéey, dinañ may jàmm suñ garage bi ñu mën a liggéey am jàmm.
Mais viol bi ñu koy jiiñ nag ci koo xam ne yéen da ngeen yaakaar ne tey war na mën a yor seen réew ëllëg.
Ah, ay viol yooyu noonu rek, man gëm naa ne luñ ko tuumaal la, mais Ousmane Sonko deful loolu. Man gëm naa luñ ko tuumaal la, mais deful loolu. Ah, dama ko gëm rek, ndax gëm naa ni moom bu ko defan du taxaw si télé ni defu ko. Man gëm naa loolu, moom bu ko defan ci télé la taxaw ni moo ko def. Waaw, kon loolu tuumaal lañ ko luñ ko def. Waaw.
Instant bii nii ci defante la toll te war naa wuy ji juge, lan nga gisee loolu?
Defante bi moom, lu Ousmane Sonko wax, lu mu laaj dañ koy def. Ñun ndaw yi ragal luñu si dara, yor nañ suñ carte d'identité, yor nañ suñ pièce, yor nañ suñ lépp. Lu mu laaj dañ koy def, ñun ragaluñu si dara de. Ousmane Sonko, parce que Serigne Bamba Mbacké, lu mu ñu jaral, ah, jaral nañu fii, jaral nañu ba jaay suñ bakkan sax bàyyi, billaay wallaay.
Ah, gis nga de, Ousmane Sonko moom, xam nga ne yéen heure bu génnee rek dina def coow si dëkk bi, yaa ma gën a xam. Waaw, ñun nag gis nañ génnam bi démb, mouvement ak yooyu. Waaw, mais Ousmane Sonko daal leen rek laa wax quoi. Waaw, population bi xam nañ ne, xam nga, mun naa ne ñu woyee di ñi rek ñooy topp si ginnaawam quoi.
Lu nga ne ñu waye di ñoo topp ci ginnaaw?
Xam ne ñu woyee di ñooy topp si ginnaaw Ousmane Sonko. Dama jàpp ne population réew mi ay mbékke la leen jàppee quoi. Parce que mënuma gis ne, xam nga, Ousmane Sonko gis jeunesse bi amul leen lu mu leen defloo lu mooy paay ak maire. Damay romb sax léegi ay paay ak maire yor ay kubéeru cin di dóor, mais loolu c'est pas normal. Man sama pa sama maire bu génnoon nii jël ay cin di génn nii di dóor nii, damay taax si kawam de, ndax c'est pas normal quoi. Waaw, boo gisee nag ay kubéer cin di dóor boobu ba léegi, mun naa ne jugul réew mi quoi. Laaj ma lan moo waral loolu.
Lan moo waral loolu?
Parce que boo gisee ñu ngi boobu ba léegi ñu ngi génne ay kubéer cin di dóor, réew mi jaxasoo, ay soog di am, loolu tojtal la. Sonko dafa war a woor, daa war a woor nangu ndogal li. Waaw.
Lan mooy ndogal li?
Ndogal li mooy lenn: Sonko daa war de poser candidat si réew mi, Sonko warul toog si réew mi. Waaw, parce que Macky Sall, ñëpp képp kuy population bi nekk fii, gis nga Macky Sall lu mu def si réew mi, lépp lu amul woon si réew mi def na ko si réew mi. Sonko nag mënuñu prouver dara, lépp lu muy wax nag wax ju neex la rek, mais amul lenn loo xamante ne ni bu toogee si réew mi mun nañ ko defal wala mu wax ko.
Mais même kon yow bokkoo ci ñi nga xamante ne ni tey Sonko da leen woo pour ñu xeex.
Non, Sonko jaraluma sax ma lekkal ko saraxu laax. Non.
Liggéey rek lañ xam.
Liggéey rek. Ñun moom lépp lu ñu am, suñu garage bi moo ñu ko gënal xëy wàcc. Ñii wax réew mi dafa naqareek ñii ñëpp, ñoo ñëpp déglu ma leen, nañ bàyyi Macky Sall mu téye réew mi.
Démb nee na instant bii nii bakkanam la teg parce que dafa war a mën a poser candidat.
Non, Sonko lu mu teg teg bakkanam, bu tegoon ay bakkanu parents am sax du toog si réew mi. Waaw, lu garaaw laa wax moo Sonko. Non, Sonko du fi toog. Sama dernier mot leen rek laay wax: Macky Sall na jàppale jeunesse bi. Macky Sall dafa war a jàppale jeunesse bi. Ñun mécaniciens yi, fépp fu ñu nekk, waa mairie dañuy ñëw di ñu sonal, te loolu c'est pas normal. Ñun amuñu lu dul suñu garage bi. Ñun dañuy xëy di wàcc suñu garage bàyyi nii, jëlal ñu ko. Ñooy fii Nord Foire, xam nga, dañuy jóge ba Yëmbal di liggéey si. Nañ jàppale jeunesse bi fu ñu nekk, waa mairie dañuy ñëw di ñu sonal. Xam nga, nañ ñu jàppale si loolu quoi. Ñun nag ñu ngi si ginnaawam, waaw.
Di sant Yàlla, julli Ousmane Sonko mu sell mi. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Ousmane Sonko mu sell mi, futur président. Macky Sall defaluñ dara, jaay na lépp, armée sax jaay na ko tubaab bi. Mais ça c'est honte. On a des Sénégalais, on besoin de Sonko. Sonko c'est notre futur président, mais bu jàppee Sonko teg ko, ñun kan la ñuy am, kan la ñuy wóolu? Macky Sall dañoo bëgg a tëddee, c'est ça. Mais ñun Sonko nañ bëgg, Sonko nañ xam. Ah, Ousmane Sonko, ah, Sonko mu nekk président, su réew mi dana changé. Ñun dañu am liggéey, am lépp lu baax. Mais Macky Sall moom kan la bëgg mu noonu, kan la bëgg moom, kan la bëgg ñu ngandeel kan ah. Mais Sonko, ñun Sonko nañu am.
Futur président.
Li mu wax yëpp yëpp démb, maanaam mu jëm ci maanaam bu ñu ko demee tey ba fal ko, réew mi dina tàkk parce que dafa seenee jàmmaarloo ak Macky Sall.
Non, loolu moom ay wax la rek. Waaw, fekk nañ fi lu ne waxu politique la, mais Ousmane Sonko moom lañ bëgg ñun. Xam nga kon Macky Sall maa mul jàpp booy bëgg ko tëj ay viol ay loolu dañ ko tuumaal. Fii yow fii da ngay nekk si kër sax nit di la jiñ dara, mais Ousmane Sonko deful dara. Adji Sarr Sonko lu koy dee, Adji Sarr Sonko seexlu na ko. Waaw we, Adji Sarr Sonko soxla na ko. Adji Sarr am ñenn ñu koy tëddee, pas Sonko. Moom na xool leneen quoi. Sonko kese, ku dee si ay juraat. Sonko futur président kese.
Ñun moom amul leen lu ñu wax moom fii moom sonal nañ ñu torop quoi.
Non, dama ni naka nga gisee Ousmane Sonko démb, woote bi mu woote Kër Massar, jeunesse bi yëpp dem wuyu ji ko?
Waaw, ah, pour man de moom képp ku topp ci ginnaaw Ousmane Sonko moom, pour man bëggoo sa bakkan quoi.
Lan moo tax yéen loolu?
Ah, lan moo tax loolu? Xoolal ñaata jeune ñoo fi dee ndax Ousmane Sonko, mais est-ce que loolu jar na loolu? Man de Sonko moom jaralu may daw si ginnaawam di topp si ginnaawam, kenn jaralu ma ko sax, ñoom ñëpp laa yemale. Mais tamit vote bu jotee tamit dañuy dem vote ji rek, waaw.
Mais instant bi ni yow bu fekkee wa jar Sonko jaralul dara, kan nga xalaat ni tey moom moo war a mën a toog?
Moo war a mën a toog, waaw, Macky Sall. Ñun tamit ah bëgg nañ Macky Sall toog, mais tamit bu ñu amee tamit keneen tamit koo xam ne tamit mun nañ jaabal ci réew mi, moom tamit bëgg nañ ko quoi, waaw. Ah non, Sonko ñàkk ñu ko wóolu sax, mais xam nga rek luñ koy jiiñ moo bëri quoi, loolu moo tax quoi.
Moom instant bii nii nee na ci defante la toll, te defante bi mooy pour jël réew mi la toll, bakkanam la ci teg.
Bakkanam la ci teg. Ah, mais tamit waa réew mi ñoo moom réew mi de. Waaw, moom moomul réew mi quoi. Waaw, daa am ñoo xam ne ñoo nekk ci réew mi ñoo koy votel pour mu mun a toog quoi, mais sans moom xam nga du toog. Waaw, mais ñaan nañ Yàlla tamit am président tamit boo xam ne daf ñuy jàppale ñun jeunes yi, ndax léegi liggéey amul, dara amul quoi. Bëgg nañ kuñ jàppale trop quoi, billaay wallaay.
Yéen jeunesse bi ci yéen la ko yaakaaree.
Waaw, ci ñun la ko yaakaare. Waaw, loolu kenn weddi wu ko, mais moom tamit ah na góorgóorlu waar rek, gën a liggéeyaat moom it quoi, waaw. Waaw, loolu laa koy message, na góorgóorlu rek. Xam nga ñun tamit Macky Sall nañ jàppale quoi. Waaw, bëgg nañ loolu quoi.
Affaire Sonko mii moom, ah, man Sonko xaw ma ko sax, xaw ma sax fu mu dëkk. Waaw, Macky Sall moom wax dëgg ah liggéey na réew mi quoi. Jeunesse bi nag, xale yi ñoo liggéeyul, dañuy bëgg jël baraada kaas taxaw si bopp koñ bi di ataaya di wax dëkk bi dafa metti. Nañ wax si loolu quoi. Waaw, man moom Macky nice quoi, Macky moom nice. Gisuma.
Mais noo gisee Ousmane Sonko woote bi nga xam ne woote?
Ah, Ousmane Sonko mooy loolu. Billaay day xaar. Ah, Ousmane Sonko day jaxase réew mi quoi. Daf ñu bëgg a jaxase. Waaw, tey ku dem rayante ji yow la quoi, waaye ñun moom du ñu rayante, ñun suñu liggéey lañ xam, mu ngi nii, liggéey lañ xam.
Mais moom yéen jeunesse bi la woo pour ngeen mën ko jàppale pour mu atteindre objectif am.
Non, day xaar rek, su dee man moom day xaar. Waaw, nice. Non, day xaar, noonu la demee. Macky, ah, kii Sonko mooy loolu doxul. Macky, man Macky laa xam de, man Macky laay votel, moom laa mus a xam, xaw ma keneen. Du lu mu nekk pël ak man li ma nekk pël moo tax ma koy foral de, waaye Macky dafa liggéey, suñu waxee te Yàlla tax, Macky dafa liggéey. Billaahi. Waaw, maa leen di sant di leen gërëm. Waaw, kii moom viol kat la quoi, tëddee kat.
Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Site bu mag bi joxe information bu wér te wóor bi nga xamante ni sénégalais yëpp bëgg nañ see wax, ndaxte bu ñu déggee ñu wax si rek dañuy xam ne li ñuy wax lu dëggu la, lu wóor la, lu am solo la, lu nit mën a dégg.
Babacar bu fan?
Babacar Diop laa tudd, président mouvement Jàppal ma jàpp, PDS laa bokk, comité directeur bu Parti démocratique sénégalais, ndaw Karim Meïssa Wade laa, doomu Ablaye Wade laa.
Dañu daa dugg tuuti ci politique parce que gis nañ démb Ousmane Sonko bi mu wootee Kër Massar, gis nañ population bi yëpp a génn, fees na dell, mais yëkkati na fa ay kàddu. Noo gisee loolu?
Lu mucc ayib, lu kuy politicien te soxoroo rek war nga rafetlu taxawaayu Ousmane Sonko démb, ndaxte kàddu yu mu joxe, yu mu wax, réew mi laaj loolu, ndaxte réew mi dafa toll foo xamante ni fu mu nekk nii négocier amatul, négocier waratul am si politique bu Macky Sall si jamono jii. Xam nga lu tax loolu? Dañoo nekk di négocier mu éliminer Karim Wade si politiquement, toog di ko xaarloo. Ñu nekk di négocier mu éliminer Khalifa Sall politiquement, toog di ko xaarloo. Ndaw Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko loolu la ñu comprendre. Loolu moo tax tey mu ne ba mu wootee mu ne leen léegi affaire bi defante lay doon lay mujjee, maa ngi koy ñoo ngi koy xaar ba lu mu woote ñu fekk ko si. Loolu mooy dëgg te man ànd naa ci ak moom.
Mais defante bi foogoon dina dem ba taal réew mi.
Non, mun réew mi moom du tàq. Réew mi moom defante buy am si ñi ko créé wala ñi bëgg ñu defante ak ñoom, Réew si def métti buy métti si ñoom lay métti, mais réew moom ay waxu tàq moom loolu ay détails la rek. Réew moom du tàkk, kenn lu dara mënu ko taal, te lu koy taal néew fi, te gisuma lu ko mën a taal nag. Mais nag
xalaatoo ni tey Ousmane Sonko bu wujjee nañ ko téye?
Non, loolu moom ni ma la ko mën a waxee, bu ko téyee lu ne mun na cee am, mu ñàkk ko téye lu ne mun na cee am, ndaxte lii yoon mooy réew mi ñëpp nañ sàkku jàmm. Jàmm lañ bëgg si réew mi, mbir mi ñu teg ko si yoon. Ku war a dem élection mu dem élection. Bu fekkoon ni moom Macky Sall nii la def pour mu dem pour kon moom du nekk candidat, ndaxte yërmande Ablaye Wade ak Ablaye Wade ni mu nekk démocrate moo tax tey yii yëpp fekk ko si moom Macky Sall. Tey nag bu fekkee ni moom dafa bëgg a éliminer koo xamante ni wóor na ko ni kii da koy déranger si politique, bu koy éliminer, kon loolu démocratie amatul. Kon démocratie bu muy woote si réew mi amatul. Léegi jaay doole moo am si réew mi, loolu mooy wax bi, amul leneen. Leneen li si topp nag mooy réew mi daal jàmm lañ bëgg, réew mi kenn mënu ko taal. Te ñii di wax ni dañuy yaakaar ni ñii dañuy taal réew mi, réew mi kenn amul intention taal ko. Bu fekkee ne nag côté bi ngay waxee mooy côté da nga ni nu mu tudd Ousmane Sonko day waaj a taal réew mi wala day bëgg a taal réew mi, Ousmane Sonko amul intérêt pour taal réew mi, ndax bu taalee réew mi lan la fi fekk? Kon li muy xeex amatul njëriñ. Kon lu muy xeex amatul njëriñ.
Mais defante bi, defante bi.
Non, defante mënutul ñàkk. Defante foo mu am, defante foo mu am, ndax ki fi nekk mu bëgg ñu defante, nitu defante la. Ndax gis ngeen ko mu yor mer gàddoom taxaw sosal Ablaye Wade, dañ koy fekk palais, dañ koy def lii, dañ koy def lii. Loolu moo tax léegi sos defante mënut a ñàkk. Il faut defante am. Defante boo defantewul politique, boo defantewul chaque jour dañ lay humilier, dañ lay éliminer. Loolu la Ousmane Sonko xam, loolu ay nitam xam. Man ànduma ak Ousmane Sonko, man Karim Wade laa àndal, mais li Ousmane Sonko woote dem ànd naa ci. Loolu mooy wax bi, amul leneen. Yàlla na Yàlla def jaam, Sénégal jëm kanam rek. Kontaan nañ si site bu mag bi. Ku bëgg a am information bu wér te wóor, Infos Rewmi ngay ñëw, ndaxte mooy télé boo xam ne site boo xam ne boo ko seetaanee da ngay xam ni lépp dëgg la. Amuñu fii la ñu far, faruñu fenn. Ñoom Sénégal lañ bëgg, Sénégalais leen ñor, mooy journaliste yi, mooy caméraman yi. Yàlla na Yàlla def jàmm, kontaan nañ, jaajëf, yàlla na Yàlla def.